Fa tabarakallahu, Cheikh Al Hadj Omar, xam-xam bi nag moom la ko Yàlla njëkk, looloo njëkk a yéeme. Xaju fi, Yàlla daf ko fayee magam, loolu la ñu bari xamul. Cheikh Omar magam la ko Yàlla fayee. Magam dafa juddu, yaayam yor ko, baayam di jiite julli, yaayam toog ci ginnaaw yor xale bi, tëral ko, kàbbar ànd ak baayam, tilli jóge ca àll ba ñëw yéey xale bi ba mokk. Yaay ji yënguwul. Ban jigéen ko fi mën? Dinaa ci joxe beneen exemple balaa may continuer. Cheikh Mohamed Al Ghali, waaw ak góor, Cheikh Mohamed Al Ghali toog na di laazim, doomam waddee ci étage bi ne fàtt ci kanamam, mu continuer laazim
Nga ci Yàlla.
ba laazim ba yeggal. Cheikh Mohamed Al Ghali laa wax de, laazim ba yeggal, jóg xool xale bi fekk mu faatu, mu defar dem suuli. Ñu laaj ko, mu ne, ñu laaj ko lu tax jógoo wollu xale bi balaa, mu ne di ma toog ak yonent bi di jóg ngir leneen, pour lan?
Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Xaali.
Yooyu ay étape la. Góor gi sëlmal geesu ne ko ana xale bi, mu ne ko till gi yéey na ko. Mu ne ko lu tax waxoo ma ko, ñu sëlmal julli gi dogandu ko. Mu ne ko ëpp naa def, ndax man yow laa yaakaar te xam naa ne yaa ngi ci sa borom, te ko nekk ci sa borom doo tal dara. Góor gi wëlbatikuwaat jublu xibla ne Yàlla remplacer ma kii ma ñàkk ku ko gën, koo xam ne ñépp danañ ko xam fi dunya wal axirati.
Ha Zaada Maïcha.
Wallaay dëgg dëgg bu wér nga wax, li nga wax ni lu wér péng la.
Balaa ngay dégg lii ma nettali, ku la ko nettali danga sonn. Man fi may jëlee moo naqari gaa yi, nañ dee, xul muutu bi xayzikum. Ba nga gis ku la nettali lii,
Ak wér. Laa ilaaha
Ñëw ñëw.
ba nga gis ku la nettali lii. Ci la góor gi ñaan Yàlla defal ko mu juddu di Cheikh Omar.
Radiyallahu taala.
Kuñ fayee la, duubul la, Cheikh Omar duubul la, moo tax mu garaw.
Te
Duubul la moo tax mu garaw.
illa. Sa papa wax na ma barki démb,
Mu ne sama baay wax na ma barki démb, mu ne Cheikh Omar, mu ne du lim lekk maamu ma tax,
mu ne Cheikh Oumar du li mu nekk sama maam moo nekk, waaye fondement bi Yàlla def ci suuf, juróom-ñaareel suuf, juróom-ñaareel suuf, Cheikh Oumar xam na ko.
waaye fondement bi Yàlla def ci suuf, juróom-ñaareeli suuf, Cheikh Omar xam na ko.
Bi mu def juróom-ñaareel ci Cheikh Oumar xam na ko.
Bi mu def ci juróom-ñaari asamaan, Cheikh Omar xam na ko.
laa ilaaha illa daa wax naan mbedd.
Ndax lu waral loolu, dafa am benn taalibeem boo xam ne ay soccu lay jaay, ay soccu.
Mu ne li waral loolu, dafa am benn taalibeem boo xam ni ay socc lay jaay.
Mu ne ko boo xëyee di jaay, del wax yaa Cheikh Oumar, yaa Cheikh Oumar.
Mu ne ko boo xëyee di jaay, del wax yaa Cheikh Omar, yaa Cheikh Omar.
Nee na bu demee bu génnee rek jaay soccam ya di jaay soccu yi ñibbisi, daal di def ay dépassam.
Mu ne bu demee bu génnee rek jaay socc yi ñibbisi, dal di def ay dépense am.
Mais benn bés na mu gis benn waay bu yor sunguf,
Mu ne benn bés mu gis benn waay bu yor sunguf.
ne ko waay comme da ngay jaay soccu, am naa fi sunguf boo xam ne boo ko sangoo sa soccu yi dina gën a gaaw.
Mu ne ko boo comme da ngay jaay ay socc, am naa fi sunguf boo xam ne boo ko sangoo dana baax.
Nee na mu jël sunguf si daal di koy sangoo,
Mu jël sunguf bi sangoo ko,
daal di xëy jël soccu yi dem jaay.
dal di jël xëy socc yi, jël socc yi jaay.
Yéen doo wër ba jant soo gisul kenn.
Yenn doo wër ba jant bi so kenn newu ko ndong sa.
Mu ñëw ci Ceerno, mu ne ko man de, mu ne ko tey sama bés bi neexul.
Mu ñëw ci Cerno, mu ne ko tey sama bés bi neexul.
Mu ne ko lu tax? Mu ne ko kenn jëndul benn socc.
Mu ne ko lu tax? Mu ne ko kenn jëndul benn socc.
Mu ne ko xanaa daa am loo def?
Mu ne ko xanaa dafa am loo def?
Mu ne ko déedéet. Mu ne ko am kay waxal li nga def rek.
Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ankañ waxal li nga def.
Mu ne ah tas na ak benn waaye de, mu ne dafa am bayre boo xam ne bii bu ma ko sangoo rek socc yi dana jar.
Mu ne ko tase naag benn waaye mu jox ma sunguf rek ne boo ko sangoo dana baax, socc yi dana jar.
Mu ne ko dangaa xeeb Cheikh Oumar, kon nag sa socc yi dootul jar, lu dul dangaa woo Cheikh Oumar sa socc yi dootul.
Mu ne ko da nga xeeb Cheikh Omar moo tax, kon sa socc yi dootul jar, lu dul da nga delluwaat woo Cheikh Omar sa socc yi door a dara.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, mu xëy defaat noonu, balaa yor yor mu jaral ñibbisi, dal dina góor gi tuubal na Yàlla, tuubal naa la.
Mu xëy defaat noonu, balaa yoor yoor mu jaral ñibbisi, dal di ne góor gi Thierno Bachir tuubal naa Yàlla tuubal la, fii ci parcelle gii ci kër gi.
Kooku mu ngi foofu ci parcelle ci kër gi xoolal loolu
Thierno Bachir Tall. Cheikh Omar buñ ko toppee xam-xam bi laay wax rek.
fi la ñuy fanaan, du jeex, mënul jeex, dafa bari macha allah.
Loolu mu wax, ma wax la ci benn rek. Xaaf du da ngeen koy dégg ci alquran.
Waaw.
Xaaf bi Yàlla di wax ci alquran moo ne ci juróom-ñaari suuf. Nuun du ngeen dégg Yàlla wax ko ci alquran.
Ahaay.
Nuun wal quran, nuun moo ronu xaaf. Nuun jën la. Moo tax Yàlla feddaliwaat ko ci alquran ne wazal nuuni iz zahaba mughadiban Fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin.
Ñëw ba ñëw.
Yàlla ni mu bindee suuf, juróom-ñaari suuf la, werante moo ci am. Ousmane yaa ñu laal, Cheikh Omar a fi ne moo tax.
Ndeysaan Ousmane kontaan na.
Am na ñu ne Yàlla dafa bind suuf benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn ba juróom-ñaar. Am ñu ne déedéet, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar, bu ci nekk ak sa profondeur. Waaye li gën a wóor mooy du noonu, nii la: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar. Bu ci nekk bokkul ak moromam couleur. Asamaan it noonu la, werante daf ci am. Ñii dañ ne dafa sof benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar. Ñu ne déedéet, tabaqaat yi Yàlla wax moo tax. Benn la, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar. Te yonent bi bi muy rañaan leeral na ko. Noonu mu amee juróom-ñaari asamaan, am juróom-ñaari suuf. Yàlla dafa am lu mu téyee suuf ni mu téyee asamaan. Dafa am benn nag moo nekk ci suuf, moo ronu suuf. Moom lay nag woowu la Yàlla doon junju waa Baqara. Moo tax mu tuddee suratul Baqara. Nag woowa la Yàlla doon junju, moo tax mu reyloo leen nag. Lu tax reyloo leewul gëlëm wala xar wala béy wala ganaar? Ndax mu utloo leen nag, parce que nag moo ronu suuf.
Waaw nag de war naa de
Nag woowu mooy ronu juróom-ñaari suuf. Déglu leen li may wax bu baax.
bu baax.
Nag woowu ronu juróom-ñaari suuf, xaaf moo ronu nag wa, mooy xeer wa moo ronu nag wi. Nag wi ci kaw xeer wi la rëññeelu. Xeer woowu nuun jën wa wal xalami moo ronu xeer wa, xeer wa ronu nag wa, nag wa ronu suuf si. Nuun boobu nag la Yàlla di géñ ci alquran ne nuun wal xalami. Gis na ni Yàlla di waxee nuun mii ak xalam ba ca kaw bind nuun moomu, man Yàlla maa ngi géñ ci loolu. Mu ne wamaa yasturuna ak li ma bind yépp doxale ko ci diggante bi. Nuun woowu nag Xaaj Abdul Aziz bam ñu koy nettali, ku bëgg yi da ngay jege mag ñi. Nee na taw bu njëkk bu amee, bu tawee taw bu njëkk, nee na nag wi day naan ndox mi yépp, buusu ko. Bam ñu koy nettali dem na benn ñuy buusit booba sax am na lu ci mag ñi di def. Ma ne ko xanaa ku ko gis moo koy tànq ba di xam luñ cey def.
Wax dëgg Yàlla xanaa ku ko gis ñoo ko faafu ma ca barsàq.
Moo tax buñ la nee Cheikh Omar xam na la ca suuf nga war ko mën a gëm.
Wax dëgg Yàlla xel nangu na ko de.
Cheikh Omar xam-xam bi wax na, yëkkati loxoom ne mboolem kutub yépp buñ diigoon ci géej wala ñu lakk ci safara, man Cheikh Omar danaa ko bindaat ci sama loxo ak seen sharxa ya te duma ko xool.
Laa ilaaha mboolem téere yi.
Xanaa fa la xam-xam yem. Mboolem téere yi la wax, mboolem kutub yi bu yépp lakkoon, mu ne danaa ko bindaat ak seeni sharxa te duma ko xool. Cheikhu jàng njàng mu rëy, juddum Abdou Aziz Fall wax na ci, Imam Masila Kan wax na ci, ñeneen ñi wax nañ ci. Waaye ba njàng ma rëyee la ma ci intéressé woyof ga. Xam nga tukkulóor dafa rëy.
Bu baax sax, waxal ca kaw kay.
Tukkulóor a rëy. Tukkulóor ñu baal ma de, waaye bu jàngee rek woyof na.
Thierno Ousmane nee na wax ko ca
Waaw, bari na koy gis muy bëccëg mën na la jàngal risaala.
ndeysaan
Waaw, tukkulóor yi di bëccëg, bu foo gis tukkulóor bu rëy rek jàngut, waaye bu jàngee rek woyof. Xoolal Thierno Bachir, xoolal Imam Ahmad Si, xoolal ñeneen, xoolal ñeneen.
ñoo ndeysaan
Bëccëgkat yi ngay gis ñuy bëccëg, koo ci gis boo ko nee tëralal ma risaala mu tëralal la.
boroom risaale lanu ak xalil ñu ko mokkal
Jàng ba yegg ci xalil, mokkal xalil, di wër di jaay bëccëg.
wax boo ci gis.
Ban étudiant bu am licence moom ngay gis muy bëccëg? Wax leen ma. Imam Moussa gis nga ko, étudiant bu am licence université di bëccëg am na.
Te risaala mën ko moo raw licence. Mu del si ci li Baay Ahmad Sànqe doon wax. Ànd ak loolu yépp, ànd ak loolu yépp, Cheikh Omar jógee fi def mu jaawara, dem Medinatul Munawwara, dem Makkatal Mukarram, ci tegtal yu ko Yàlla wax, yonent bi wax ko ko, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane wax ko ko, ne ko demal, li nga bëgg ci Yàlla, bëgg ko ci xam-xam, fa nga bëgg a yegg ci Yàlla kenn mënu la fa yeggali ku dul Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, te jox na ndigal taalibeem bu ñuy wax Cheikh Mouhamad al Ghali moo la fay yeggali.
Sërif radiyallahu
Cheikh Omar bëtt gox yi di dem, dox ak tànkam ba Makkatal Mukarram. Waxtu tàkkusaan la yegg ci kaaba gi. Waxtu wi Cheikh Omar njëkk a julli ci kaaba gi tàkkusaan la. Affaire la.
anhu. Affaire la moos.
Fekk jant bi soowagul, naaj wi tàngul, sedd na. Koo koy Cheikh Omar.
Waaye jërëjëf waay ay dara sërif.
Mu julli tàkkusaan, toog ci maqamu Ibrahima, def laazimam, geesu gis génn góorug naar gu toog. Mu jox ko loxo, nuyu ko, ne ko min fan? Mu ne ko min faas. Mu ne ko kon yow lañ ma yónnant bi waxoon, ndax maa ngi koy gis ci sa kanam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaay sama sëriñ.
Mamadou Xaali.
Li may ut yow yépp nee na mu ngi ci sa loxo. Nu may def ak yow? Li ma lay wax ne ku woyof la woon, xoolal xam-xamam boobu fi mu toll woon. Cheikh Mohamed al Ghali ne ko foo toll ci xam-xam? Mu ne ko mboolem téere yépp buñ diigoon ci géej wala ñu lakk, ma bindaat ko te duma ko gis ak seen sharh. Mu ne ko xamoo dara, la ngay ñëw ma dalalaat la Laxdari, awwalu ma yajibu alal mukallafi.
Laa ilaha illallah Cheikh Mamadou Xaali.
Cheikh Mohamed al Ghali wax ko Cheikh Omar. Xoole ci tukulóor bu jàng ba yegg foofu ci xam-xam.
Wa
Xanaa moom la yaa Cheikh di roy, ku ñëw mu delloo la baasim mi ma. Cheikh Omar natable wut sax, ne ko bismillah, amul problème. Mu commencé wul ko buntu awwalu ma yajibu.
laa
Cheikh Omar nee na bam ma jàngalee buntu awwalu ma yajibu, ca lañ nekk ba timis ñu julli timis wasifa, nekk ci ba gee ñu julli gee wasifa, nekk ci ba fajar ñu julli fajar wasifa. Mu ne ma te buntu bi jeexagul.
ma yajib Laxdari.
Mu ne keroog laa xam ne ndekete jànguma. Mu ne maag moom téere par téere, téere par téere, téere par téere, ñu door a dugg nag ci wàllu baatin. Li ma xamoon yépp mu révisé waat ko, lépp mu tëggaatal ma ko, defaraatal ma ko, ya baaxoon mu yokk ko, yam ca waroon yokk mu yokk ko, benn Abdou Aziz Fall waxoon ba benn des ca. Mu ne ah bii nag dama koy garder. Seydina Cheikh ne jameet ci kanamam ne ko amoo looy garder, moomoo Cheikh Umar moom jox ko, jox ko yëfam, dañ laa dënk rek, ndënkaane jàmbur la.
Jox ko yëfam.
Loolu baatin la.
Mu jógee fa dem Madinatul Munawwara, yàgg ci raw, damay foofu wala maf ñaandu
Maf ñaan waaw.
jëflanteeg yonent bi mu baasaratan sallallahu alayhi wa sallam, ñépp teg seen bët.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Mohamed al Ghali di gis, ndax boobu am na secret bu mu njëkk a laaj Cheikh Mohamed al Ghali. Cheikh Mohamed al Ghali fenati, Cheikh Omar mel def 100 000 salatul fatih ci Rawdu yonent bi, Rawdu yonent bi génnee loxoom jox ko lim soxla. Nee naa ñaar kenn ko ci donn ci kaw suuf ci loolu mooy El Hadj Abdou Aziz,
Loolu faa ma ca barsa.
moo ko nettali ma dégg. Te keroog ba mu koy nettali dafa ne maa ngi ko am ci barke Serigne Babacar Sy
Cey cey waay jërë
fii ci Tiwaawan, ci Rawdu bi.
ma ne ko cey
Xalifa Jàllo mii fekkee na ko.
barke Sëriñ Babacar
Mooy photom boobu El Hadj Abdou Aziz jàpp ci Rawdu bi, sol yére bu weex di génn.
ci Rawdu bi ndeysaan.
Keroog la wax wax bii may wax.
Laa ilaha illallah.
Dinaay fende waaye xëy na benn yoon ci at mi, te ragal ko ma dóor a tax.
Macha Allah.
Waaye lu ma la wax rek dama lay indil preuve. Xalifa Jàlloo ngi nii, këram a ngi nii, douanier la, waa këram a ngi may dégg, bu ñëwee ngeen laaj ko.
Photo bu doy waar.
Alaaji Abdu nit ñi di raj-raj loo di ko nuyu, fekk mu dugg ci xabru bi ziyaare bay génn ci subateel gi, ñuy raj-raj loo di ko nuyu, mu ne puus leen, li ngeen di def xam naa ne sax gëmu leen ko, ndax su Abdu ñëwee ci zawiya bi, zawiya bi fees, su Abdu demee zawiya bi du gis kenn. Wolof du jaamu Yàlla, nit lay jaamu.
Hadji Abdou Aziz Sy.
Wasifa bi su ma fi neexee mu xumb neex, su ma fi neexul dara du fi nekk, su ma fi nekkul kenn du fi ñëw. Waaye man su ngeen ma ormaalu fonk leen ma it, am naa ci yonent bi loo xam ne ci barke Serigne Babacar Sy yéen amu leen ko. Mu ne ndax dem naa ba ci raw du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yaa ngi nii sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi may gis, maa ngi lay gis. Waa Sénégal ga ma jógee ak àddina bi yépp ne nañ Abdou dafa baax, te billaahi mbaax googu ñuy wax ci Abdou dara wóoruma ci, ndax yëguma fu ma defalee Yàlla lu tax ma baax. Kon ma di la ñaan ci sa barke yow sallallahu alayhi wa sallam, mbaax googu su fekkee am na lu ci am, dama bëggoon a gis dogit bu bokk ci yow. Mu ne billaahi yonent bi ne ñu xeet loxoom ci Rawdu bi, man Abdou ma foon ko. Mu ne Yàlla defalaat ma ko ca Faas. Te loolu Cheikh Mamadou Ghali mii rek la ko Cheikh na Tidiane yi defal ci kaw suuf, alaa jab doo ko ñaareel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ toog ca Kawlax, maam Buubu Jaw muqaddamu Seydi Hadji Malick la nekk ca Kawlax. Mu ne fii ma toog di waxtaan ak yéen, Abdoo nga ca Faas di ziyaare Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, waaye Cheikh génnee na loxoom, Abdoo nga koy fóon, diw ak diw gis nañ ko. Alaaji Abdu ñëw nettalil ko bopp.
Cey gi góor, ma ni cey gi góor njoog fa ma ca barsax.
Yàlla ci baaxam Cheikh Omar def loolu, yonent bi génnee loxoom jox ko lim soxla.
Alayhi wa sallam.
Seydina Cheikh feeñu ko yaqazatan ne ko waxal Mouhamadul Ghali mu jox la li ma ko jox. Cheikh Mouhamadul Ghali woo ko ci raw du yonent bi, toog seedeloo yonent bi ne ko Omar a ngi, maa ngi, Cheikh a ngi. Li ma Cheikh joxoon jëlee ko ci yow, jox naa ko Omar, deseetuma dara, lépp mat na sëkk. Omar yaa ngi, maa ngi, Cheikh a ngi, yonent baa ngi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Feek maa ngi dund maay sa sëriñ, waaye kër bu ma dee amatoo sëriñ ci kaw suuf. Cheikh Omar jógee fa ñëw ci Kaaba gi di def tawaaful tawaafu tàggoo, tawaaful wadaa widaa,
Wida.
Tawaaful widaa, di tàggu Kaaba gi pour fas yéene nag ñibbi si Sénégal.
Nee na Ñaar yëpp baax na, Lamine Diop.
Ñaar yëpp baax na.
Wallahi wallahi.
Moom naxoyen la. Dégg nga fi muy tàggu Kaaba gi, def ci xolam ne fas naa yéene taal jihaad ji ko yonent bi wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fi mu ko def ci xolam, tawaaf ba pare, julli maqaamu Ibrahima, toog di def ay dogam pour tàggu Kaaba gi, gisaat keneen kum dendeel te bàyyi Muhammad al Ghali ca Medinatul Munawwara.
Minal Munawwara.
Bi yoon nuyuwu ko, kookaa ko nuyu ne ko Omar al Fuuti Sénégal yi. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko jinne sàngam laa tudd, duma nit, dama laa sopp rek bokk ci say taalibe, xam naa miinoo ma, waaye dama lay laayee biir. Mu ne ko li tax ma ne ci say taalibe laa bokk, taalibe Muhammadul Ghali laa, te bam lay jox yëf ya maa nga toog.
Jinne.
Waa jinne. Mu ne ko moo tax ma ñëw dogandu sa leen yi njëkk a jaayanteeg yow. Sénégal ga nga jëm nag, yaa ngi def ci sa xel mii ne da ngay taali jihaad, waaye bul taal jihaad mukk te demoo dëkk bu ñuy wax Gunjur ca Gàmbi.
Gunjur.
Mu ne ko ndax juróom-ñaari iqlim yi, xam nga ñun les cinq continents lañ jàng.
Continent, waaw.
Ndekete sept a am.
Sept continent.
Sept continents moo tax sept jawharatul kamal yonent bi ne put. Sept a am, xaqiiqiya sept moo am, waaye ci àddina, ci tënku àddina cinq am.
Waaye yonent bi ni mu teewee fii lay teewee ca
fépp. Mu ne ko moo yow waxaguma li ma bëgg, yow nga di ma wax li ma bëgg. Mu ne ko waa dama lay dimbale. Mu ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko Gunjur laa dëkk, waaye am naa jabar Kabakoto. Bul dem Gunjur te jaaroo Kabakoto, ndax am na leer gu fa nekk, war nga ko vérifier, am loo ca jël, am loo fa bàyyi, door a dem Gunjur. Mu ne ko yow foo am jabar ci Kabakoto? Mu ne ko dëkk bu ñuy wax Kabakoto, ca tabaga ca bunti kër ga fa laa am soxna. Loo gaaw gaaw di nga ma fa fekk. Dem naa ba Kabakoto man mii, fa Cheikh Omar toogoon jàpp, toog naa fa jàpp, fanaan naa fa, yendu naa fa, dem naa ca xabru Cerno Baaba Li Cerno Baabali Cheikh Omar a ko joxoon dërëm ne ko demal aji Màkka, soo demee ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dërëm bi joxal ma ko ko àddiya. Baabali ñu ngi ko rob foofa. Baabali mooma falaa takkale woon Ibrahima Seck mii soxna suñuy wax Juma Juuf. Man du ma fen de.
Sëriñ Ibrahima de mu jaaxal ma yow ruq yëpp ndekete yow de
Moo tax buñ ma gisee ma ne ñumm nii ñu foog ne man dama ne ñumm nii rek.
ruq tukulóor yëpp luqati
Moo ci ñàkk fayda. Man fu ne dem naa fa.
jaaxal.
Moo tax Abdou Latif yal na ko Yàlla yërëm daf ma daan wax man yow ñaata at nga am?
Ndeysaan, sa soppe ba, sa soppe ba,
Ma ne ko xamoo ko. Mu ne ma yow ku ma koo gis nga ne ma am na 20 at, dëkk bu ma wax nga ne ma dem nañ fa, te yow amagoo 100 at.
sa soppe ba, ndeysaan Latif, yàlla ko Yàlla yërëm cam.
Yal na ko Yàlla yërëm Abdou Latif ndeysaan moom daf ma daan reeloo.
Moo taxit barakallah taxaw nga ko
Ma ne ko teel a sob, teel a léej, teel a bëgg lu baax
ndeysaan.
rek, teel a sob, teel a léej, teel a bëgg lu baax. Foo xalaat ba Gàmbi barki rasulullahi am na fu ma dem foo xam ne ñemewu ma ko nettali.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Am na ci dëkk boo xam ne bi ma ciy dem ca Gàmbi maa ngi yor góom bii booba. Xur wi bi may dugg ci xur wi foogoon naa ne ay jësit danañ ma lekk. Góom bii keroog maa ngi koy wax Souleymane Seck, def naa man 8 ans.
Waaw, mu ma koy wax.
Cheikh Omar Fouti yi moo ko faj.
Daal ilimaan fi ne Samba Demba Ali Matar daal la ilaha.
Radiyallahu taala anhu. Nee leen ñëwaay ngeen yeewu.
Mu ngi ni ku gis lii xam nga ne du wutoon góom bu ndaw. Dem naa ba médecin tubaab bi ma doon faj, médecin tubaab bi ma doon faj woo sama papa, fekk sama papa tukki ba ñëw Banjul, mu woo ko, ma ñëw, mu ne ko this boy his leg will be nuñ koy waxee will be cut. Ma ne ko what are you saying? My leg? Mu ne yes. Ma ne ko nobody else will cut my leg. Mu ne ma are you a doctor? Ma ne ko yes, I'm a doctor of myself. You are a doctor of yourself. I know myself.
Nii la ko waxee Souleymane.
Ah,
Mu ne ma dañuy dagg sa tànk. Ma ne ko man ñu dagg sama tànk, kenn du dagg sama tànk. Ku Yàlla bind muy dagg sama tànk gisaguma ko. Mu ne ma xanaa docteur nga? Ma ne ko duma docteur, waaye sama docteuru bopp la. Yow sa docteuru bopp nga, waaye man sama docteuru bopp la. Mu ne génnal sama bureau. Ma ne ko ndokk. Sama papa dafa daw génn bureau bi. Ba 84 ma ñëw Sokone, benn médecin tubaab bu ma doon seeti ci benn dëkk bu nekk Neema Nding la dëkk bi tudd, mu nga ca gannaaw Medina Baye Mass.
lillahi rabbil alamin. Laa ilaaha
Boo fay dem benn xur ngay traversé.
illa bàyyi baat bi fii yëpp.
Bi may dem Neema Nding dama dox aller retour, dama ko dox. Bi may traversé xur mi foogoon naa ne keroog foofa lay yem. Bi ma demee benn tubaab bu jigéen laa fa fekk, mu consulter ma, xool ma. Ci laa xam ne masiixiye yi am na lu leen Yàlla may imam. Jigéen la. Mu xool ma ne ma yow am na lu Yàlla defal xamoo ko, waaye dama bëgg ñu ànd Suède ma ak yow. Bind lettre jox ma ne ma boo demee jox ko sa papa, bu d'accord ma yóbbu la Suède.
Saw sore suwet.
Ma ñëw jox ko sama papa, mu liir ko, xotti ko, ne ma Suède lan. Ci gàttal Kabaako dama leen di wax ne loolu may tudd yépp dem naa fa. Kabakoto ci boppam falaa takkalee Juma Juuf Ibrahima mii mu am ci Seex, am ci Babacar, Serigne Babacar Si, am ci Abdou Aziz Alaaji Abdou, am ci Adama. Yal na ko Yàlla yërëm, mu door a faatu, man mii maa ko jullee. 33 ans ci la faatu. Keroog maa ngi ànd ak Cheikh Aydara ak Khalifa Ndiaye. Khalifa Ndiaye taawa man la ko tuddee, moom it fa laa ko takkalee soxna ci tournée boobu. Ñu ne ma Juma jàng na ba nekk université, waaye safara lay bañ gis ko. Bu jubee safara rek day mel ni ay yëmb lañ koy tuur ak ay sànqale. Ma ne leen loolu c'est faux type la, yéen xamu leen dëkk bi ngeen nekk. Dëkk bu Cheikh Omar wàcc fanaan fa ay guddi, jaamu fa Yàlla, taalibeem bu ñuy wax baaba li tëdd fa, nit di feebar te wérul, loolu ay fen la.
Ah, ci na ba bëri.
Ma ne topp leen ma.
Ma ne ko juma acca ñëwal, muurul te ñëw, mu ñu muuru dem. Ma ne ko toogal ci gannaaw rawdu bi, ma dugg ànd ak Cheikh Aydara. Ma ne ñaari baat laa wax baabali, bu fekkee li ñu wax ci yow dëgg la, Cheikh Omar moo la jox li nga am, juma mii na wér, am jëkkër, ami doom.
Dana wér,
Laaj ko,
dana wér de.
Seen diggante yàgg.
mujj na lu am yeen moo ko togg moom juma, te safara la doon bañ.
Ndeysaan. Oh.
Moo tax li ko Yàlla bàyyil Yàlla na barke.
Amin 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 amin. Oh.
Kii dañ yàgg de, kii on se connaît de, kii xamante nañ bu baax.
Diggante bi yàgg na ndeysaan. Oh, rango ñoom ngi génn sax.
Waaw, te ingénieur informatique la.
Mu ngi fa.
Ndeysaan. Ah oui, ah oui.
Est-ce que
Wax bu amul preuve baaxul.
Oh.
amul njëriñ.
Kabakoto boobu nag ba fa Cheikh Omar fanaane, fa la fekk Maam Jaara.
Ski. Ndeysaan.
Sama papa la si joxoon ndigal.
Waaw, te baayam moom moo ma ci jox ndigal. Waaw.
Ndeysaan.
Te fekkew ko. Te fekkew ko.
Te fekkeewu ko.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan. Jërëjëf.
Am bi bàyyi ko, bàyyi ko am.
Ndeysaan.
Ah, Yàlla danga koy jënd.
Waaw, lii lépp cofeel la rek ndeysaan.
Inna Allaha ashtara min al muminina bi anfusihim wa amwalihim.
Minal mu'minina anfusahum
Lu tax? Bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yuqtaluuna wa yuqtaluun waadan alayhi haqqan fi tawrati wal injili.
janna yaqtuluuna.
Kenn munu ci dara. Yàlla kenn du ko am ci diggante muuraakeeg cuuraay. Diggante muuraakeeg cuuraay yambar rek a fay génn.
Hein?
Ah, waay ñàkk fayda.
Ndeysaan.
Cheikh Omar foofu ci Kabakoto ba mu fa yegsee ba waxanteeg jinne ji fekk ko fa.
Radiyallahu taala
Boo demee ci Kabakoto ci buntu dëkk bi am na benn teen bu fa nekk. Teen ba ñu ngi ko tuddee duy daagu. Ba bi ma fay mujj teen baa ngi doon am ndox. Duy daagu la teen bi tudd.
ndeysaan.
Cheikh Omar fa la fekk ay jigéen ñuy root.
Ndeysaan.
Jigéen ñooña Maam Jaara Buso rahmatullahi alayhi wa radiya anha bu ma yaayu Sëriñ Tuubaa moom la woon. Mu fekk jigéen ñi ñuy root, mu taxaw dànd leen, joxoñ ne hee, ku nekk naan man, mu ne déedéet. Ba Maam Jaara ne ko man, mu ne ko waaw, mu ne ko góorgóorlu, xanaa gisoo leer gi lay wër? Mu ne ko gisuma dara. Mu ne ko góorgóorlu, bul foyee sa bopp, leer googu di la wër, boo fexee ba mu dugg la, insha allahu taala da nga jur doom yoo xam ne àddina wërngal këpp dinañ ko xam.
Ko daal may Iliman Siré Saman Dia.
Amul Sëriñ Tuuba.
Aha kañ. Borom coow li.
Jigéen ñi yaakaar ne yeex yi caaxaan la.
Du caaxaan de.
Du caaxaan.
Déedéet.
Booba càmmeñam la fa Maam Jaara fekki woon. Boo demee néeg bi Cheikh Omar nekkoon ak néeg bi Maam Jaara nekkoon ñoo dendee. Fa Cheikh Omar toogoon di jàpp dafa marqué. Léegi nit ñee ko doon toj, ñu mujj cimenté ko ba boo ñëwee rek da ngay dugal sa tànk jàpp barkeelu fi mu toogoon.
Fi mu toogoon. Daal may
Mu ne Yàlla ku bari yërmande la, kuy mën a jéggale la. Mu ne waaye ku bëgg a jur waliyu bul fo. Yàlla du fekk ku tedd mu jug mu koy juddul fu ñuy xas. Dëgg la.
hein?
Ah, nga foog ne wenn awut yi waliyu dana ci génn, woyoo ciy génn. Man maa la ko wax. Wenn awut woyoo awut, maa ko wax.
Ah.
Wenn out woyoo out, check down we doom down.
Jumbux out. Jumbux out.
Kenn mënu ci dara. Dafa am loo xam ne ku ko bëgg ci Yàlla da nga koy jënd, daf la koy jaral.
Nel asta nel moom
Wenn out woyu out rek, bandi out rek, check down. Moo tax góor ñëpp di yëngali taat fi mu ne. Jigéen ñee ko waroon di def, mais góor ñee koy def léegi. Ku ci mën dara,
tous.
ku ci mën dara, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara.
Kenn mënu si dara.
Dafa am loo xam ne dañ koy jënd. Bi Cheikh Omar ñëwee nag toog ci penc mi di waxtaan ak nit ñi ci Yàlla, rumeur bi commencé di circuler ba yegg Nioro du Rip. Sayid Guèye mii fa la dëkk. Baayam Alaaji Moussa Guèye, Sëriñ Babacar Sy moo ko jëlee Dimisqa teg ko Nioro ne ko toogal ma fi.
Radiyallahu taala.
Maba Jaxu moo nekkoon Nioro booba.
Yàgg na.
Maa ngi jeexal. Maba Jaxu moo nekkoon Nioro boobu. Maba Jaxu yor baatin bi, Maamu Ndëri yor zahir bi di jàngale ci daara ji.
Ñooro Maamu Ndëri.
Moo tax ñu naan Nioro Maamu Ndëri.
Maamu Ndëri.
Maamu Ndëri li tax ñu tuddee ko Maamu Ndëri, Maamur Ba la tudd. Ndëri ji li ko indi, Maamur dafa jógee Saalum dem jàngi Ndar, yàgg fa lool. Xam nga Saalum Saalum buy wax fay dem lay wax xay xàkkate yëg Fa nga dof ak xiiw yooyu la ñuy wax. Mu dem jàngi Ndar nag, langage am changé. Bu ñëwee naan ii dàqal wundu wi defal, xam nga ndar ndar noonu la ñuy waxee. Kii xanaa dafa dof. Waxin yooyu nag mu commencé di ko wax, saalum saalum yi di ko ñaawal naan yee maamu fa ndare léegi, moo indi maamu ndëri.
Ah, maamu dafa ndare léegi, mu naa maamu ndëri.
Maamu dafa ndare léegi moo indi maamu ndëri.
Tafsir maamu.
Ma jox leen boobu yéen historiens yi ngeen yóbbaale, xamu leen ko woon, wax leen dëgg rek.
Déedéet, déedéet, xamuñu ko woon. Barke.
Maamu dafa ndare.
Dafa ndare.
Moo mu ñu gaawal ko nag ne maamu ndëri.
Maamu ndëri.
Ñooro maamu ndëri.
Te ni mu siiwee ndeysaan. Maamu ndëri.
Ñooro maamu ndëri.
Wallaay ndeysaan.
Bi rumeur bi yegsee, Maba Jaxu yëg ne Cheikh Omar ñëw na, mu jël 5 dërëm tas ko, jox rakk ji maamu moom Maba, ne ko jëlal fas wi gaaw, 5 dërëm yi ki may dégg ñu Kabakoto, bu fekkee Cheikh Omar la, joxal ma ko juróom yépp, ne ko mooy sama hàddiya ci moom, te maa ngi koy ñëw ziyaare si. Su fekkee du moom, rumeur rek la, joxal ma ko 3 dërëm, 2 dërëm yi, te indil ma sama 3 dërëm. Maamu ndëri war.